Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk, bokku Afrique, bokku Sénégal, noo ngi leen di nuyu gannaaw bu ma la delloo ab nuyoo, Cheikh Mokhtar, di ndokkeel mbooleem jullit yooyu yëpp, rawatina taalibe yi, ci bis bi nga xam ne ci la ñu nekk, mooy bisu 18 ci weeru safar. Laaj la boo xam ne bu ñëw ci jamonoom la, ndax bari na lool lu nit ñi nettali ci sëriñ bi, di ko sukkandiku ci ay mbindam tam wér lool. Waaye laaj bii nga laaj, bu fekkee masis na ko laaj itam, maa ngi koy soog a dégg tey, li mu doon def nu mu tudd. Loolu nag moo mat a waxtaane, ndax suñu borom bi mu fi wàccee nit ci kaw suuf ba fii mu ne, daf ko nattu boole ko feek ay yëf yëfaan, da ko fee wàcce boole ko wan ko lan mooy dëgg, wan ko lan mooy ab safaanam muy ak neen, wan ko lu baax, wan ko ab safaanam, wan ko lan mooy gëm Yàlla, wan ko ak kéefar, wan ko itam ak yàq ak la ca aju lépp, wan ko ak defar. Mu mel na nag loolu yi ñaar yooyu lu ci nekk daa am lu ci gënal suñu borom ku ca jaar. Da bëgg ku jëm ci dëgg, da bëgg ku jëm ci lu baax di ko def, bëgg ku sax ci ngëm. Waaye nag am na bu ko waxtu yu mayoon, am na fuñ jaaroon ak kenn koo xam ne moo tax ñu indi ñu fii ba natt ñu boole ñoo ak yooyu yi. Kookee nag ba ñu fi Yàlla indee ba léegi boole ñu fi ak yooyu, daf ñu fee boole ak moom itam, muy fexe ba fépp suñu borom joxañ su fa nit bëggee jëm, mu dox digganteem ak moom ba du fa jëm wala du ko def. Loola nag saa bu amee lii Sëriñ Tuubaa def te moom lay bëgg a tudd, na ñëpp téye seeni dënn bañ ko rëccal, moo tax mu def ko, moo tax mu dugg ci loolu. Loolu mooy lan? Mooy baatub jihaad la Sëriñ Tuubaa doon def. Jihaad ndax lan? Fexe ba dëgg sax fi, fexe ba def lu baax sax fi, fexe ba ngëm sax fi. Jihaad nag boo ko tuddee ci jamono ji, baat la boo xam ne day yóbbu aw fit, fitu ñu bari ñoo xam ne dañuy defee ne àdduna dafa war a daal di jeex, ñu rey leen ñu jóge fi ñoom, wala ñu rey law leen. Waaye nag bu waxtaan wi ñëwee ci kanam danañ leeral loolu Sëriñ Tuubaa doon def, ana fu mu ko teg, ndax jëmm la joo xam ne Yàlla mi ko sàkk rek moo ko xam, waaye du làmbatu dara. Fu mu teg tànkam xool na ko ba xam ne fu ñu war a teg, fu mu war a teg tànk la, lu mu tàllal itam xam na lu ñu war a tàllal la. Ba tax na loolu yi mu doon def jihaad moom yi, bu soobee Yàlla, loolu laa jàpp ne moom la doon def, te boobu fi ne gisaguma lu ko dindi. Kon daal maa ngi yemale foofu rek ba nga dellusiwaat ñu gën koo xóotal incha allah. Waaw, jihaad day ñi muy tiital mooy ñu ne ci genn wàll gi ci des rek, ndax alxuraan moo ne ñi nga xam ne dañoo nangul Yàlla ak ñi nga xam ne dañoo gantul Yàlla, mi ngi mel ne ku ay noppam naqari ak ku ay noppam neex ak ku ay bëtam neex ak ku ay bëtam naqari, ni ñuy wuutee lu ñuy dund. Jihaad nag li ma waxoon léegi ne moom la Sëriñ Tuubaa doon def, tey laa ko gën a wax. Mooy lan? Mooy far ak suñu boroom, féete ci làngam. Saa boo xamante ne gis nga loo xam ne nar naa dox diggante li suñu boroom bëgg tamit lim sant jaamam ñi, loolee su demee ba nar a not li suñu boroom bëgg, nga jóg jànkoonte ak moom, jëflanteeg moom ba nga ko fay jële wala mu jële la fa. Loolu moo tudd jihaad. Suñu boroom nag mi nga xam ne moo ñu liggéeyloo ci kaw suuf si, teg ñu yooyu ma wax léegi, dafa wax ci alxuraan, boo demee da nga ci fekk lu ëpp 10 aaya yoo xam ne day wax ci jihaad boobu yi, lu mu ca dige ak lu mu ca dig ku ko gàllankoor. Boo demee ci addis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ci fekk lu ëpp 100 addis yu wér yoo xam ne benn bu ci nekk day wax jullit yi ne leen lagg leen defi jihaad te Yàlla rek tax. Wax naa la sànq ne la Sëriñ Tuubaa du def lenn loo xam ne amut, du xool ba xam fi muy teg tànkam mu leer nañ, ndax Yàlla xamaloon ne ko ne.
Jamono dana dox ba àgg ci ku wax ñu teg ca baat. Waaye wax ñu teg ca baat nag àggugut ci alxuraan nee na ñu teg ca baat. Mën naa am nag nañ koy dégg wuute, waaye kenn du weddi na Yàllaa ko wax moom. Te ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa dajeel, sëriñ bi junj na ko léegi, ba tax koo dugg ci jihaad boobu, am na ci ñoo xam ne la tax Sëriñ Tuubaa wan leen gannaaw ne damay jihaad mooy yoon wañ jaaroon wutuñ ci woon leen lu muy teraanga, teraangay àdduna kepp. Te suñu borom mi wax ci alxuraan bi muy naatalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi, di leen wax ne àdduna ak li ci biiram lépp Yàllaa ko moom, muy teraanga ñi ànd ak moom la koy jox. Walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Am na fu muy wax ne lu àdduna yàgg-yàgg bu leen far mukk ak koo xam ne dafa weddi suñu boroom wala mu bëgg a saxal ay caaxaan ci kaw suuf. Ñooñu fu ngeen leen gisee na ngeen jàkkaarloo ak ñoom, jàmmaarloo ak ñoom ba ngeen di far seen mébét, wala yéen ñu jële leen fa ñeneen war a ñeneen wuutu leen. Fala tuti al kafirina wa jahidhum bihi jihadan kabira. Am na fu muy wax itam ne wa jahidu fillahi xaqa jihaadihi, ne leen Yàlla jaral ngeen jànkonte nam gën a méttee ak lu leen ca fekk baax na. Ba sëriñ bi ñu ne ko léegi ba foofu ñu yóbboon sëriñ bi, ña fa dem xam nañu ne ku dëkk fii ñu dëkk ci Bawal, buñ la yóbboo foo xam ne ndox ma du sébét benn waxtu, boole ko yi ànd ak ndox, xam nga ne jihaad dëgg la doon def. Wa jaahidu fi la xaqa jihaad yi ak lu leen ca mën a fekk. Am na fi muy wax ci alxuraan naan dana metti ku jóg ne damay jihaad, dana metti, danañu la tuumaal, danañu teg ay gàllankoor ci sa kanam, waaye ku ma ne ñëwal fekk si ma fi ma nekk, soo dëpput maa lay gindi ba ngay agsi. Walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Am na fu muy wax itam ne ñett yi nga xam ne moom la gëstukat yu bari daje ne ku jóg ne moom lay def daañu la ko def ba ci jamono ji ñu toll, mooy danañu la xëpp, danañu la xupp, danañu la jay, danañ la jox alal bëgg nga noppi, danañu teg ci sa kanam ak fetal bëgg nga noppi, boo nanguwul ñu bëgg laa jay wan la sa bopp nga gis sa bopp te kon musiba am. Mu ne nag Yàlla nag ne saa bu loolu amee na ngeen gis, na ngeen yëg seen bopp, lu ngeen fa wéedut bu leen doyadi te bu leen jàq, te xam ne pas-pas bi na ci yéen ba tax ngeen jaar yoonu su ngeen ko bàyyiwut da ngeen gañe seeni noonu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon toppandoo, doon roy, moom la toppoon mbooram. Dafa waxoon ne fu mu tegub tànkam danaa ko fa teg. Ñu ne ko dana jafe de, xanaa mu ne xanaa du mooy suuf si la doon doxe ak asamaan si moo ko doon tiim. Ñu ne ko ah mu ne kon Yàlla mi ko doon jox kattan bi muy jëflante gaa yi ba di leen def lam lan doon def, Yàlla mu jóge fi moom. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem ba mel ne luy giñ wala waat. Dama xamul giñ ak waat lu ciy jiitu jëf door cee dugg. Waaye mas naa wax daal ne walladi nafsu Muhammad bi yadihi, nafsu Muhammadin bi yadihi, lawla an yashuqa ala almuslimina maa qaadtu xilaafa sariyatin taxzu fi sabilillahi abada. Su fekkoonte ne ragaluma ci julli di seen ab coono ba fu ma teg sama tànk ñu jéem ko faa teg, du ma yónnee mukk ci ab xare toog di leen nekk. Dellu ca teg ne ndax la ca nekk lam ca xam la ci Yàlla dige. Dellu ca teg ne wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi la wadidtu anni axzu fi sabilillahi fa aqtula thumma axzu fa uqtala thumma axzu fa uqtala thumma axzu fa uqtala. Su fekk maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne moo yor sama roog yi daal, bëggoon naa Yàlla bàyyi ma fi ba àdduna jeex tàkk, ba àddunay jeex. Ngir lan? Fu ma dégg ñu ne ña ngi fay def jihaad fi sabilillah, di jànkoonteeg ay caaxaan, di jànkoonteeg bëgg dëgg sax fi, danaa dem bokk ca jànk jihaad joojee bañ jëlee fi sama bakkan, ma dellu defaat ko, Yàlla dekkalaat ma, ma defaat ko, Yàlla dekkalaat ma, ma nekkaat ca ba bañ may faat, ba àdduna jeex. Nee na bëggu na daal àdduna dundam gépp nekk jihaad boobu yi ma wax léegi. Mu mel na nag li nga wax ne boo ko tuddee fit yi dem, waaye suñu borom digg na lu bare bare ci koo xam ne dafa def jihaad boobu. Jihaad boobu nag borom xam-xam yi séddale nañ ko ñeenti xaaj. Am na bu ñuy wax jihaadu nafs, jihaadu nafs ak jihaad ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ju am njariñ. Waaye jihaad ci boppam moom li koy man Jihaadu nafs day am ba noppi, maanaam nit ki daan bakkanam ba noppi. Mooy tax mu mën a jël gànnaay. Bu jël gànnaay jotee. Mooy tax mu mën a sàkku ji xam-xam ak la ca nekk ci ay metit ba mën ko ba fas yéene jëflante ak jële fi ak réer. Mooy tax mu jànkoonteeg bakkanam ba mën a taxawal ci kaw suuf jëf joo xam ne ku ko topp mbiram baax. Ba ca topp mooy jihaad ak seytaane. Fexe ba seytaane gàllankoor yi muy teg ci kanam nit ñi di leen naatalal loo xam ne du dara. Ak leen dugal ci loo xam ne xamuñu lu mu doon. Itam benn la ci jihaad yi. Ba ca dolliku ñetteel ba ak ñeenteel ba mu te ñoo taxaloo mooy jihaad boo xam ne dañ koy jàkkarloo ak yéefar bi moom. Yor gànnaay mu yor gànnaay muy corps à corps. Wala naafiq yi nga xam ne ci biir jullit lañ nekk. Te kenn mënu leen caa génne. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne su fekkoonte ne day tànn yéefar yi di leen munaafiq yi di leen rey, mën naa am benn jullit la fi bàyyi. Mën naa am dana rey ñëpp ba mu des kenn kepp. Kon mel na ne jihaad yëmut foofu itam. Mënees na koo defee ci alalam, nit ki mën na ko def ci alalam. Mën na ko def ci xalimaam. Fekk borom xam-xam la. Mën na koo defee ci aw làmmiñam ak xolam. Bu demee ba néew na doole, mënut a jëflante ci dooleem. Mënut amul xam-xam bu mu bindee, amul xam-xam bu mu jàngalee. Mu naqari ko ci xolam. Lu mu gis mu naqari ko ba jaral ko gàddaay jóge ci réew mañ koy defee.